وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñu delluwaat gannaaw bi ñu defee taxaw seetlu yi li nga xam ne moom moo waral meru Yàlla ci jaamam yi. Ñu ñaan Yàlla mu teggal ñu ko, ñaan sénégalais yi ak mboolem jullit ñi seetaan vidéo yi ñu góorgóorlu tuub dellu ci Yàlla ngir Yàlla teggal ñu balaa yi. Ñu bari jéggalu Yàlla tabaraka wa taala, ndax loolu la ñu soxla jamono ji, nit ñi tuub. Tuub nag mooy bàyyi jëf yu bon yañ doon def. Làmmiñ bi da koy wax, waaye cër yi da koy jëfee. Xol bi gëm ni lii ñu nekk woon ay bàkkaar la, dañ ko war a bàyyi, ñu jéggalu ci Yàlla. Lii moom mooy tuub. Ñi nga xam ni ci ay jullit lañ, Yàlla nattoo na leen feebar bi di corona, ndax feebar bi mën naa jàpp ku baax, mën naa jàpp ku bon. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa Aïcha dafa nettali mu ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne daf ko laaj, ma liir xadis bi. Yaa Aïcha mu ne dama laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu jëm ci wàllu mbas. Mbas mooy épidémie yi, lu jëm ci wàllu peste ak bépp xeetu feebar bu jëm ci wàllu yi nga xam ne day wàlle te di tasaaroo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu mu ne ko loolu de ab mbugalu Yàlla la bu Yàlla di yónnee ku ko soob. Mu ne waaye nag Yàlla da ko daa def mbir moom mu nekk yërmande ñeel ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Donc bu dalee jullit bi nag gëm ni lii yërmande la bu wàcc ci moom, lii la yonent bi wax. Mu ne nag ab jullit boo xam ni dafa gëm Yàlla, gannaaw bi ko feebar ru mbas jàppee, lu mel ni tey corona, mu daal di toog dëkkam, mu daal di muñ, mu wóolu Yàlla, gëm ni lii ko dal as ndogal la bu Yàlla dogal ci moom. Mu ne kooku di dina am fayu ab martyr, Yàlla dina ko bindal récompense martyr, maanaam koo xam ne dafa shahid ci yoonu Yàlla, dafa faatu ci yoonu Yàlla. Allahu akbar. Loolu nekk lu rëy, ab bégle la boo xam ne dañ koy bégal ñi nga xam ni Yàlla nattoo na leen feebar bi di corona. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ki nga xam ne dafa feebar, te ñi ma ci jublu mooy feebaru corona ak képp koo xam ni aussi yeneen feebar dal na la. Mu ne képp koo xam ne daan na muñ, góorgóorlu muñ ab nattu, Yàlla dina ko baaxee mu nekk ab muñkat. Mu ne nit ki nag du am bànneex bu gën a rëy wala xéewal bu gën a rëy bàyyee ko ci Yàlla, muy mu def la nga mën a nekk ab muñkat. Te Yàlla xamaloon nañu ni dinañu nattu ci suñuy jëmm, nattuñu ci suñu alal, ci ñàkk bu ñuy ñàkk ay jëmm, ñàkk bu ñuy ñàkk alal, nattuñu ci feebar, nattuñu ci ab xiif wala ab tiit, ngir xool ci ñun ñan ñoo gën a dëkku ak ñi nga xam ne dëkku. Léeg-léeg Yàlla nattu jaam bi fekk da koo bëgg a raxas bëgg koo yëkkati, koo bëgg a raxas bëgg koo yëkkati. Léeg-léeg Yàlla nattu jaam bi fekk dafa nekk ci ay mooy Yàlla, Yàlla bëgg koo duma ngir mu dellu ginnaaw daal di tegewaat ci yoon.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis Tirmidi, mu ne ki gëm Yàlla du dañ di nekk koo xam ne dañ koy natt, du dañ di nekk ci ay nattu ci njabootam, ci alalam, ba buy dajeg Yàlla day dajeg Yàlla fekk amul benn bàkkaar. Maanaam Yàlla da koy nattoo nattoo nattu ba buy dajeg Yàlla benn bàkkaar dootu ko dese. Donc yow mi nga xam ne Yàlla dala nattoo feebar bi ñuy wax corona, da nga xam ni sabab la boo xam ne Yàlla dala ci raxasal say bàkkaar. Lii la yonentu Yàlla bi wax. Donc bu tiit, àndal ak tal yow jullit bi, ànd leen ak seen ngëm, ngeen ànd ak tal, xam ne lépp lu dal jullit bi xéewal la ci moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na, donte nag loolu dafa metti ci yaram, waaye xéewal la ci moom fa Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni, mu ne mbiru jullit bi de dafa yéeme. Mu ne lépp lu ko dikkal ci lu baax wala xéewal, mu ne day daal di kontaan, mu daal di sant Yàlla, delloo mbir mi ci Yàlla. Mu ne waaye lépp loo xam ne dal na ko ci ay nattu, mu nekk ab muñkat, daal di muñ. Mu ne loolu jullit rek moo ko am, ku dul jullit amul loolu. Jullit du saalit, jullit du bàyyi ngëmam, du wax ay wax yu bon jamono ju ko nattu dalee, du def ay jëf yu bon, di dem ci xërëm yeeg ci nangam naan day faju. Te day muñ, mu daal di patient, faju faju yi dagan, mu xam ne lii ci Yàlla la bàyyeekoo. Yonent bi saa ne jullit rek moo am loolu. Ñaari xéewal la am, bu ko nattu dalee mu muñ, buñ ko defalee xéewal mu delloo ko ci Yàlla. Waaye ku dul jullit, bu la yii dalee, buñ la joxee ay xéewal nga weddi Yàlla, di ci mooy Yàlla, buñ la nattoo nga weddi Yàlla. Yàlla nañu Yàlla def ay jullit dëgg-dëgg. Yonent bi waxaat benn xadis ci Buxaari, mu ne amul jullit bu Yàlla di nattoo ab lu metti wala feebar wala dara lu koy lor, loolu Yàlla daf ko ci effacer ay bakkaar. Donc yow mi Yàlla nattoo corona wala nattoo la beneen feebar, mbégal nga xam ni li la Yàlla nattoo, même bu mettee ci sa yaram, xamal ni nattu la goo xam ni borom tabaaraka taala daf la ci dindil say bakkaar, te Yàlla wàññil la say bakkaar wala raxas la ba booy dajeek moom doo yóbbaale dara. Wallahi moo gën fuuf nga gàddu ay bàkkaar, nekk en bonne santé, dajeek Yàlla mu mbugal la mbugal yoo xam ne kenn du la atte, te mbugal yoo xam ne du dagg. Yàlla na ci Yàlla musal. Nettali benn saxaaba, benn saxaaba la suma juumul, Urwa ibn Az-Zubayr, sulul saxaaba di ab taabii. Mu ne dafa am lu ko daloon lu ñuy wax gangrène. Gangrène mooy loolu nga xam da ngay dem ba lenn ci sa cër yàqu, nga xam ni day nëpp, moo xam sa loxo la wala sa tànk ba wala benn wàll ci sa yaram. Ñu daal di dagg tànkam ba ci genou, ñu dagg ko, mu daal di nekk ku dal jamono ji ñu koy def loolu, kenn déggul ci moom as yuuxu, ndax muñ gi ñu àndaloon. Ci même guddi gi ñu dagg tànkam, ñu ne doomam jóge ci ab toit daal di daanu faatu. Urwa daal di wax ni: yow sama borom maa ngi lay sant, yow sama borom maa ngi lay sant. Mu daal di sant Yàlla. Sama doom yi de juróom-ñaar lañu woon, nga daal di jël kenn ci ñoom daal di may bàyyil six, juróom benn. Mu ne mu ngi sant Yàlla ndax Yàlla mi ko jox juróom-ñaari doom daal di jël benn. Mu ne ma amoon ñeenti cër, nga daal di dagg sama, nga daal di jël benn bàyyi ma ak ñett. Mu ne yow mi nga xam ni yow yaa jël, mu ne yow yaa moom ndax yaa ma ko jox. Waaye yow mi nattu aussi da ngay joxe wér gu yaram. Lii moo nekkoon muñuk ñi nga xam ñooñu jiitu woon ci ñu baax. Xoola kii dafa amee ab feebar, ñu dagg tànkam ci même bés bi doomam faatu, muy sant Yàlla ndax li ko Yàlla bàyyi juróom benn doom, da nga xam da ko joxoon juróom-ñaar jël benn, di sant Yàlla mi ko joxoon ñeenti cër daal di jël benn, di ko sant ci ay xéewalam. Lii moom mooy taxawaayu jullit. Donc bu leen paniquer ba mel ni virus bi day tukkal seeni àdduna. De toute façon jullit day dee. Kenn waxul kenn na dem exposé wu ci feebar bi, mais jullit Yàlla dogal na dee ci yow ba pare, kooku mënoo ci dara. Yàlla dafa ne ci Alxuraan, yéen ñiy daw dee, bu ngeen nekkoon ci montagne bi gën a kawe, dee dina leen fa fekk.
Kon nan la ñuy daw bay daanu? Kan ci ñun moo mën a mucc ci dee? Bu ci kenn mënoon a mucc kay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mucc ci. Bu ci kenn mënoon mucc, yonent bi ci njëkk mucc. Ku dul yonent bi ak yonent bi ak képp kuy doomu aadama, ku dul Yàlla di nga dee. Malaaka yi sax Yàlla da leen di rey, waxuma la ak doomu aadama yi. Donc bu la corona reyul, cancer dina la rey, wala beneen feebar, wala sax nga bañ a feebar, Yàlla jël sa bakkan. Lan la ñuy daw? Li ñu war a tiit kay mooy lan la ñu yóbbaale fa Yàlla, suñu yóbbal fa Yàlla, loolu la ñu war a tiit. Yonent bi sax sam daan ñuy bégal, xamal ñu ni nit ki nga xam ne dafa nekkoon ci wér gu yaram, tàmmoon ay jaamu Yàlla, mel ni ay julli guddi, ay woor, ay jaamu Yàlla daal yu baax, dem jàkka, julli juma ak lu mën a doon, Yàlla daal di koy nattu ab as feebar wala ab tukki, mu ne Yàlla da koy bindal yoolu la mu daan am ci jaamu Yàlla yooyu jamono yi nga xam ni nattu yi dal na ko ba mënatu ko def. Donc yow bégal, yow jullit bi, lii ab mbégte la ci jullit bi xam diineem, xam ni am na yiw yoo xam ni du ko rëcc, ndax borom bi tabaaraka taala du neenal yooli aji jëf ju baax ci. Yaa ngi nekkoon ci wérgu yaram di jëfe lu baax, xëy nattu dal sa kaw, Yàlla, yonent bi saasam ne Yàlla day kon di la bindal ay yiw. Allahu akbar. Lii mooy diine l'islam. Diine l'islam dafa neex wallahi. Donc képp koo xam ne Yàlla nattoo na la feebar bi di corona, fajul faju bi dagan bi nga xam ni expert en santé yi ñu ngi koy joxe, boo mënee faju ci faju yonent bi saa sallam yi mu jàngale, nga faju. Bul def bokkaale, bul dem ci ay sëriñ, bul dem ci ay xarfa xuufa, dellool sa bopp ci Yàlla, nga muñ te xam ni la nga doon def ci ay jëf yu baax, Yàlla day continuer di la ko bindal ba ba ngay wér incha Allah. Même bu doon 10 ans la, Yàlla dana koy bindal. Te nga delloo mbiri ci Yàlla te xam ni Yàlla mooy tege nattu, te moom rek moo ko mën a teggi. Comme li ñu waxoon ci tàmbali ba, in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. Yàlla bu la tegee nattu, amul ku ko mën a dindi ku dul moom borom bi tabaraka wa taala. Ñu delloo xel ci Yàlla. Te bu ñu jógee ñi am corona ak ñi ko amagul, bu ñu jógee ci nattu yi, bu dee ay borom xel lañ, dinañ delluwaat ci santaane Yàlla yi, bàyyi ay tere. Buñ ko deful nag, ma xam ne ñun dañoo dof, wallahi laalim. Te ku dof nag kenn mënu koo raisonné. Ñun Yàlla defal dégg ak topp. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain.